Jëf mbokk yi, déglukat yi, bàyyi xel suñu site internet Jant bi TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, jaajëfal leen bu baax a baax. Boo leen gisee nag li nga xam ne moo nekk sama ginnaaw, xew-xew la bu doy waar, muy ab lakk, incendie la ñu koy wax, bu yaatu nekk fii ci wala amee fii ci menuiserie Gaynde Fatma. Mu nekk bërëb boo xam ne ñu bëri miin nañ ko, jàpp Guédé Tindodi. Mu mel ni benn garage mécanicien moo daa di lakk, am ay auto camion yi nga xam ne gis nañ ko, lu bëri tàkk ba jeex tàkk. Sapeur pompier mujj nañ ñëw. Xew-xew bi nag am ndéll la njëkk a tàmbalee. Bi mu tàmbalee nag, dañoo gis ni li nga xam ne nag moo di xal mi wala safara si daa di jib ci kaw asamaan si. Ba mu demee nag, ñu bëri nag gis ko, ñu daal di daw si xool lan moo xew. Waaye nag lii lañ fi fekk muy ab lakk bu doy waar, ay camion yu lakk. Waaye nag am nañu li nga xam ne nag moo di xel mu dal, ndax sapeur pompier ak ñi nga xam ne ñoo di waa police ñëw nañ fi sécuriser li nga xam ne mooy bërëb bi, fexe rek ba daal di contenir li nga xam ne moo di lakk gi. Kon xam naa ni mbokk yi, dañuy ànd ak ba léegi suñu caméraman. Gis nañ ñi nga xam ne sax ay bonne volonté lañu, yenu seen i paan ak seen i siyo di ñëw di ànd di fay lakk gi, jàppale ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier, niki ñi nga xam ne noonu la waa police di ko defee ak ASP yi. Ñu gis leen ñoom itam ci liggéey bu am solo. Kon xam naa rek mbokk yi, ni ci kanam rek dinañ ànd ak yéen ci image yi nga xam ne moo waral lakk gi.
Ñëw ànd ak suñ naataange chef de quartier yëpp, Cheikh Fall Diop ak bi taxaw, Khadim Diop, Abdou Fall ak ñeneen ñi ci des ñëpp nga xam ne woote nañ te bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw. Ñu ngi koy tuub bu baax nag, ndax parce que mbir mi bi mu amee dañoo bett, nekk loo xam ne si nag ay weer ñu ngi ci doon dox ngir waa koñ bi déborde bu fi am ak mbedd yu fatt ñu bëgg ko fee jëlee mu tëñu. Man nag wax dëgg Yàlla, en tant que chef de quartier, ñëwoon nañ ci man. Bi ma ñëwee, ma ñëw ci garage bi wax ko ko. Bi ma ko waxee, wax dëgg Yàlla déggalu ma. Ma jóge fi dem commissariat Guy Mbind. Bi ma demee wax ko, ñoom ñu ñëw xool ko. Bi ñu ko ñëwee xool ni ma da ngay dem ci commandant. Bi ma demee ci commandant, commandant déplacé boppam ñëw. Bi mu ko xoolee ni ma lii kat du seen liggéey, ndax voie publique da ngay dem mairie. Bi ma demee mairie, déclaré ko, ñu ne ma da ngay fay 3000, ñu defa bindal la demande. Demande bi defe naa moo nekk nii, mu ngi nekk le 21 sixième mois 2026. Ma déposé ko mairie pour ñu war a ñëw jël leen fi. Waa koñ bi guddeeg bëccëg dañ daan ñëw ci koñ bi di ko réclamer, kenn mënatu fi woon a jaar. Mbedd yi nga xam ne sax dañ fi daan jaar ak oto mu fatt ko complètement. Dem naa mairie lu mat cinq fois ba six fois. Barki démb laa ci mujj wax ak Dieng mi nga xam ne moo ko yore, moom lañ ma boolee lan. Bi ma ko waxee mu ne ma ki yore demande bi dafa nekk séminaire, ñëwagul, bu ñëwee far Yàlla dogal lii ak dogalam. Xanaa di ci jéggulu nag sëñ Thierno, ndax parce que bi ma ciy dox lii tàgguma ko ci woon, waaye nag dama xam ne moom rek laa ko doon doxal, jublu ci woon lu baax rek da ko ci doxal. Kon maa ngi koy ciy tuub, di ko ci jéggulu ci ñàkk gi ma ko ñàkk ne yëgal. Waaye nag wax dëgg Yàlla daal, di xamal waa koñ bi ni demande bii man maa ko def mairie, mu ngi nekk le 12 deuxième mois 2026, ndax parce que kenn ku ne da nga doon ñëw sama kër guddi ak bëccëg, jàpp ni jéemuñu ci, doxuñu ci. Te dem naa police, dem ci ànd ak commandant, ñu ko saako, ma dem mairie, demande baa ngi nii. Kon autorisation bi maanaam dañ ko loué kër gi. Yàlla dogal na ki ko loué kër gi, bi mu amee moom problème bi mu fi nekkee avant mu ñibbi Espagne, bi mu ñëwee wax ma ko, jox ma convocation bi, man maa ñëw jox ko convocation bi. Fekk boobu dañoo am problème ñoom ñaar. Ma yëkkati kër bii photocopier ko jox ko ko, ne ko yow de yaa ko loué, muy papsi la, te da ngay dellu, waaye nag yaa ko loué te garage bi waa kon bi ne mënatu fee nekk, ndax parce que da leen a yàqal lu bari, fatt mbedd yi. Depuis booba ba léegi amuñu benn solution, amuñu benn solution.
Combien de jours la ci nekk ay war na at?
Depuis booba léegi mën na war a léegi mat 2 ans, at ak nangam mën na ko, 2 ans yi war naa mat.
Booba tey yéen ngi ci dox?
Booba léegi ñu ngi ciy dox. Demande bii maa ngi ko bindal 21 deuxième, boobaa léegi 7 mois la. Demande bii boobaa léegi 7 mois la, kenn tontuwuñu ci, kenn wuyuwuñu ci. Waaw, d'accord, dafa naan def naa benn nag muy tàgguma sama kilifa muy sëñ Thierno, ndax war naa ko rendre ko, ndax léegi nee na war nga ko wax, waaye nag damaa jàpp ne li ma ci doon liggéey moom rek laa liggéeyal, ndax moom lañ fi nekkal. Kon ñu ngi koy jéggalu lu baax te ko tuubal.
Léegi xew-xewu tey bi lan moo ko waral, lan moo taal place bi?
Xew-xewu tay bi man damaa génn, ndax moom mais bureau laa yendu. Bi ma ñëwee ba julli tisbaar, fi may jullee bay añ bay pare, bi may dugg sama néeg laa seen saxaar si ak kalaatement bi, ñu ne lakk la, lakk la, ma daw ñëw muy garage bi.
Xamu leen lu ko taal?
Non, wax dëgg Yàlla xamuñu ko, ndax fekkuma fi, damaa jëkk baa war a fekk muy kalaate. Non, waa koñ bi moom amuñu, ndax parce que bi ñu koy taal, bi ñu tàkk boobu ñoom ñu ngi fi di liggéey, suuru ouvoir suuru liggéey la, ñu ngi liggéey, du guddi. Heureusement nag ñu ngi sant Yàlla, ndax parce que bu doon guddee mën nañ ci tuumaal waa koñ bi. Kon ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne nag bëccëg la, metti na lool nag, di ko masawu, ndax parce que alal bi mel nii ku ko lakk, ku ko yàqule kenn yéenewu ko kenn. Mu ngi dëkk Umul Xuraa, Umul Xuraa la dëkk. Ba ci mbalem Touba mii, Abdou Fall mii mën na ci seere, sama naataango la. Bi mu ñëwee di ko wax ànd ak mbuuru bi bale, da ko ne demal fu la neex. Borom kër gi bu dem bi mu ko waxee da ko ne oto yàqu lu fi dara, te mu ngi sës ci miiram, mënta liggéey, mënta def dara. Kon ñu ngi koy jégg lu baax daal, di demandé sëñ Thierno moom it, bés ni ki tey kon mbir mi teg nañ ko ci loxoom. Mbir mi daal buñ sañan moom mu déplacé wu seeti faneen fu mu dem. Wax dëgg Yàlla loolu mooy jàmbatu waa koñ bi, loolu la waa koñ bi bëgg. Te.
Te ñun wax dëgg Yàlla bëgg-bëgg waa koñ bi ak koñ bi jëndewuñu ko dara, jàppaluñu ko dara. Lu koñ bi bëgg moom lañ bëgg, luñ bañ moom lañ bañ. Te ñoom liñ bëgg mooy na fi jógee seeti faneen fu mu dem. Loolu donc laal mooy suñu yitte.
Léegi wax nga sànq ni maanaam dem ngeen police.
Waaw.
Dafa amoon jafe-jafe ki nga xam ne moom mooy borom kër gi.
Waaw.
Léegi yéen bi ngeen ko waxee yooyu yëpp, lan la indi comme argument ba tax ba léegi nag comme borom kër gi bëggatu mu ne, waa koñ bi bëggul mu ne, moom lu ngeen jàpp ni mooy dooleem ba tax waa koñ bi bëggatu mu ne fi, borom kër gi bëggatu mu ne, ba pare mu continuer di fi ne?
Non, argument bi moom jàpp ma ni am na doole, ndax parce que bu dee doole waa koñ bi ñoo am doole, bu dee doole koñ bi ñoo am doole, ñoo yor pouvoir koñ bi. Xañ na ci maslaa ak sama kàddu ak déggal ma ak cër bu ñu ma jox moo tax ku ci wax ma leen ne demal toog, da ngay toog. Ndax bas ga yi nii jàkkaarloo moom kër man na ma waajur. Barki démb bi mu ñëwee ci man di wax dama ko demal toog, dafa dem toog te sama waajur la. Man dama jàpp ni bu amee fu muy sukkandiku kon maire moo sàggane affaire bi ba tax mu am fit wala doole ji, ndax parce que bi ñu ko demandé bu aman semaine rek maire jël kër bi ñëw jox ko autorisation ni ko na fi jógee, bu fi jógee mu ñëw longi lenge jël ko yóbbu, lii du am.
Ana borom place moom mi ngi fi actuellement nii?
Borom place bi actuellement war na fee nekk, ndax parce que man bi mu lakkee léegi gisuma ko wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Wax maa ngi jégalu bu baax nag, tey tuub, tey gën a feddali kóllëre ak sunu waa koñ, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Chef de quartier yi ñu ngi nii toog, wax dëgg Yàlla bi am bi amee ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ko ak ñun. Di sant nag sapeur, ndax parce que bi ma leen wooyee dañoo déplacé wu. Bi ñu amee 5 minutes ma woo commandant ni ko wool ma leen ba xam, ndax parce que xañ na moom ñoom moom nga leen dépend nañ ba ñu ngi ñëw. Kon ñu ngi leen sant ñoom bu baax, di sant yéen waa presse bet, di sant Ablaye Sall, ñoom ñëpp di leen gërëm. Kon ñu jox chef de village mu sànni ci ay kàddoom.
Di siyaare chef de village Serigne Thierno Bousso, di siyaare Serigne Omar mi nga xam ne tam mooy xalifa bi. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen siyaare. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy juum, mais lu mel nii su amee, bala ñuy def yenn, bala ñuy déplacé wu, nañu dem ci chef de village wax ak moom, ndax defe naa chef de village ñu bari ma lépp doole. Am na buñ ci sukkandikoo rek ne dem naa ci mairie wala dem naa ci yéen, xëy na foofu la juume. Mais bu fekkoon def déplacement dem ci sëñ Thierno wax ak moom ci li mu demee ne mbedd yi mu fàtt nii, kon loola su boobaa chef de village dana déplacé, bu ñëwee bu ko waxee da koy def. Njuumte gi nag des na ko nag, waaye des na itam des na ko jéggal waa ji, des na ko yërëm ngir am matériel bi fi yàqu, waaye lu metti la. Waaye itam nit ñi nañ delloowaat askan wi, nañ leen jox seen gëdd, ndax barab biir barab bu ay camion pour liggéey nag. Bis naka tey nag chef de village dana jël ay matuwaay pour mu jóge fi. Xëy na booba moom waxam daa jotagul, mais bu waxam xasee jot, waxam xasee jëf, des koy jëf, des koy jëfe. Chef de village ñaar bis naka tey bagage am oto dafi jóge. Kon ci li mu wax nag mooy am. Chef de village moo man mboolem ku nekk fi kër rek, chef de village moo la yilif. Ci li mu bëgg mooy moom bu déplacé wu te bagage da ko fi jël bis naka tey. Kon daal loolu moo doon kàddu yi. Baax na, jërë ngeen jëf.
Di ziare.
Waaw, ma teel micro bi.
Maa ngi di ziare bu baax, alhamdulilah.
Nga présenté wu ba xam yaay kan.
Waaw, man la Cheikh Fall, man maay borom garage bi, man maa nekk fii. Accident bi sama kaw la dal. Ñu siy sant Yàlla bu baax nag, ndax mënoon naa gën a métti, waaye lii la suñu borom dogal, waaw.
Mën nañoo xam lan moo sabab lakk gi ak kañ nga nemmeeku ni place bi mi ngi tàkk?
Waaw, sama benn employé moo si doon liggéey. Bi muy liggéey nag, réservoir dafa bëri gasoil, peinture bi laal si réservoir bi ba biir di wàcc, moo mu def étincelle nag. Bi mu explosé nag la oto bi tàkk. Xam nga gasoil bu tàkkee day tas, bi mu tasee nag ca laal la benn oto bi.
Day tasaaroo.
Waaw, moo waral ñaari oto yi tàkk.
Ba kenn blessé aussi?
Non, kenn gaañu ci moom vraiment.
Mën nañoo estimer oto ñaata oto ñoo jot a tàkk fii si place bi?
Ñaari oto la ak benn kees frigo, waaw.
Ñaari oto yi ñu doon dépendre la fi mu ne nii
Waaw, démb lañ fi ñëw, dañ leen doon defar, waaw.
ñu doon defar. Voilà, ginnaaw loolu aussi jël nañ délégué du borom oto bi. Ginnaaw loolu aussi bu ñu dégloo léegi chef de quartier bi ak délégué quartier bi, yëkkati na ay kàddu ni bu ngeen nekkee fii nii si pàkk bi ba tey ñi ngi doon bëgg ak yéen ngeen jóge fi. Dem nañu police, dem nañu mairie, mu jox leen benn papier, ñëw nañ wan nañ leen ko, ñu ngi leen di topp 2 at ngir ngeen jóge fi. Waaye dafa mel ne boobu ba tey yow da ngaa toog rek ni doo fi jóge. Mën nañoo xam tuuma yooyu ñu yëkkati jëmale si kaw mairie?
Non, loolu moom c'est faux. Li may wax média la nekk, dañ ko seeraan ñoom. Kenn ku ma si ñëw ci man jox ma benn papier bu wane da ngeen a bëgg ñu jógee fi, amul.
Ah bon?
Problème mu mbedd mi lañ doon wax, oto yi ñuy baar ak yooyu. Yàlla def na léegi dem nañ ba bu ñuy taxaw dañuy bàyyi mbedd mi pour fu nit ñi jaar, loolu lañ doon kaas.
Pourtant moom wane na kayit buy wax ni maire moo ko jox.
Amul benn yoon bu mu ñëwee ci man nag ne ma kayit bi maire ma ko jox. Loolu moom c'est faux, loolu moom taxawul.
Wax na tamit ni borom kër gi demoon na ba xuloo ak yow, bëgg a nangu këram, yow nga lànk ni doo ko génn aussi.
Non, loolu tam c'est faux, loolu moom amul fenn. Nit mënut a moom këram soxla ko jënd ko ay millions, mënuma génnal, ma ne ko du ma génn, loolu mënul nekk, loolu c'est impossible, waaw.
Ndax dafa am ay jafe-jafe yu ngeen mas a am ñoom ak waa koñ bi am déet?
Waaw, comme noonu rek, comme sa jikko sénégalais rek, comme garage moom bu xasee nekk si koñ daanaka ñu ko mën a supporter bëriwuñ. Ay tout tànk fi nekk, ñun ñu fi nekk daanaka kenn ku ci am 40 at nekku si. Ku ci nekk da ngay xëy bëgg loo yóbbul sa njaboot, loolu moo ñu fi indi. Ñoom ñu koy wax ñëpp, ku ci nekk peut-être am nga doom si àll bi wala am nga fa jarba wala nga fa leneen, xamoo ci yenn condition la nekk. Ku sañoon tey sa kër da nga koy jënd wut sa garage ubbi fa di liggéey comme il faut, amul benn problème. Kon buñ duggee fii ñun dañuy daan suñu doole rek, waaw.
Waaw.
Wax na si léegi, ñoom nee nañ ba tey jii ñi ngi sàkku yow nga jóge fi. Yow nan nga fas yéene def? Da nga fiy jóge wala da nga fiy des ba tey?
Non, loolu moom da ngeen ma koy jégal, dama du mënuguma see wax actuellement nii moom, sincèrement waaye waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ndax du man ak kii, du nekkul man ak ñoom quoi. Comme kër gi am na borom tey, comme lii am na fi, il fallait que ma déggante ak moom ba pare. Loolu moom du pare ñaa ngeen jégal ma loolu.
Léegi borom oto yi nga xam ne seen oto ñoo tàkk, ñoom lu la wax?
Waaw, comme ñoom itam instant toll comme affaire dafa urgent nii, il fallait que ñoom it ñu toog waxtaan, parce que ku ci nekk tey bi nga dikkee ni ñëw nga ak pression, ñëw nga ak dal. Exemple, Yàlla def na sutura ba lépp fay nañ ko si jàmm ak salaam. Kon il est temps nag ñu toog, ñu xool nu ñu ban solution lañ mën a trouver pour mën a avancer si projet boobu.
Lii mas nga koo nemmee ko si place bi?
Non, c'est la première fois moom.
Ñaata at nga nekk fi?
Fii léegi ma def fi 3 ans incha Allah.
3 at.
Kan moo la ko loué woon fii?
Sama benn xarit moom ko loué.
Contrat la wala par négociation?
Contrat la.
Ñaata?
Non, loolu moom garaaw.
Bi nga fi nekkee aussi, ndax amoon nga autorisation buy maire?
Oto patriote yi la, waaw.
Bu tàkkee patriote jënd oto la c'est ah. Ñu ngi lay jaajëfal.
Buñ ko tegee, waaw, ñu ngi leen di fay waay.
Ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di ziare bu wér a wér. Waaw, di leen sant ci taxawaay bi, di leen bëggee te di leen baalu àq, di baalu àq waa koñ bi yëpp. Gis nañ seen taxawaay. Waaw, di wax ne affaire yi moom nii la rek, métti na trop, waaye nag looloo neex Yàlla.
Sa oto moom moo tàkk fii nga xam ne mooy fi nga ko indi woon. Mën nañoo xam oto bi lan la woon ak tey boo ko doon estimé si njëg gi ñaata lay toll?
Oto bi frigo la woon, frigo jën la woon. Waaw, oto bi lii la Yàlla dogal. Oto bi ñu ko jëndee, avant ñu def dara, fii la njëkk a ñëw. Kii moo ko fi indi, moo ko fi indi, fii la njëkk a ñëw, moo ko tàmbali defar ba mu mën a xool, neex a xool. Ñu yóbbu ko liggéey si un mois, ñëwaat pour bëgg koo gën a jekkalaat, pour mu gën a neex a xool. Xam nga ñun moom dañoo nekk nit oto, dañoo bëgg lu ñu nekk lu nekk mu gën a taaru.
Mu jekk daal.
Loolu dong nga leen ci jublu woon. Démb si heure bi lan finaliser lépp pour li ñu war a def ñu def ko quoi. Far Yàlla dogal ñu tey ci heure bi ñu woowaat ñu ne ñu li am na.
Benn oto la wala?
Ba ñaari oto la, ñaari oto fi tàkk, waaw.
Ñaari oto. Tey boo ko doon estimé si njëg gi ñaata lay toll?
Waaw, mun oto bi mënu maa xayma ne temps la quoi. Oto bi kii moom ma ko jëndaloon, lu bon bon def na ci 12 millions. Benn oto bi rek laa la wax.
Benn bi rek def na 12.
Benn oto bi rek di def na ci 12 millions, nga doog a def sa yeneen kalmañangaan di nga ci def, waaw. Te da bala ngaa jënd oto, xam nga mënoo jékki-jékki ak génne 12 millions liquide dem jëndi oto, faa nga am foo jaar. Yenn saa da ngay def, yaa ma gën a xam, am na loo xam si mënu ma ko wax ci kaw, waaw. Noonu ngay foofu ngay jaar, am say xarit yu lay teg loxo, am say rakk yu la teg loxo, nga dem jëndi oto. Ñu xamee ne liggéeykat nga, da ngay liggéey di dóor dàq di fay di ñëw. Oto bi defagut, liggéeyagut 3 mois yu mat.
Yaa ngi doog a ñëw dépanner si place bi wala yàgg nga fee indi ay oto dépanner?
Fii yàgg naa fee ñëw, du benn at, du ñaari at, ay at la. Man oto bi danaañ ko defar ba mu génn te du mu fi teg sama tànk. Kii moo yor lépp, dama koy woo téléphone rek ne ko defal lii, waxal lii. Bu xaalis jotee mun ma dugalal, ma dugal. Bu jël si oto jotee ma woo chauffeur mu ñëw jël si ko. Oto bi ñëw na fi ba génn, benn yoon laa fi teg sama tànk. Noonu la demee.
Léegi lan ngay wax ki nga ko joxoon ak ki la ko doon dépanner am?
Ah, loolu moom suñ biir la rek. Après ñun suñ biir, loolu lu ñuy wax ci kaw, waaw.
Ma sant ay kàddu, maa ngi jégalu waa koñ bi yëpp nag, ndax gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax. Waaw, bi affaire bi amee ñëw nañ bokk ak man naqar wi. Kon maa ngi di sant bu baax a baax. Ku lim nag da ngay juum. Bu mu ne maa ngi sant waa koñ bi rek, maa ngi sant ñëpp. Mboolem ku ñëw ànd ak man naqar rek, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Maa ngi di sant bu wér a wér a wér. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, merci.